Lakal mu'jizatul xaariqaatu allati biha atat qablu min xayril mira jumlata rusli sallallahu alayhi wa sallam. Aadama ca mag, waaye Sëñ Tubaa nee na moom la Yàlla njëkk a bind de. Waaye bu Yàlla nee usjudu li Aadama, du Aadama leeru njool Makka gawoon ca ndiggam moo tax Yàlla ne usjudu li Aadama li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi Aadama nuuran fihi munkatima sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Bamba, fa la yonent bi yam ak Aadama? Mu ni déedéet. Adama ba mu laalee la ko Yàlla waxoon ni bul ko jege, yàgg sa soxna si bu leen ko jege, wala taqraba la Yàlla wax. Léeg-léeg nga dégg waxtaankat bu naan Yàlla dañu leen bu leen laal, waxu leen bu leen laal, bu leen jege la wax. Wala taqraba hadihi sajarata la Yàlla wax. Ba ko Iblis man manee ba mu laal ko, Yàlla wàcce ko fii ci kaw suuf, muy tuub di tuub ba jànnaxe xel ma daa dem ci ka nga xam ne bunti àjjana ya turam lañ ci bind. Mu ñaan ci darajey Muhammadu Rasulullah. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla baal ko. Ñu ni bindal, mu ni bi jaahihi faaza bil gufraani adamu min bahdin hibaatin min anhaarin wa jannaati. Sëñ Tuubaa, fa la yem ak Adama? Mu ni déedéet. Bi mu wàccee ci kaw suuf si moom Adama daal di sos njaboot, adduna war a ñëw, Yàlla bëgg a def décentralisation, muy dox. Adama mënatu la def bàkkaar. Saa yu Iblis xëyee nuyu ko, waaye daa war a doon maami Rasulullah, moo tax cër yi lagg, mënatu la def bàkkaar. Sëñ Tuubaa bindal, mu ni bi jaahihi lam yamil li zanbi adamu mus lahu daahu lainu min xad usima sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Suñu jëloon kaw suuf si, réew mépp ñu duy ko or ak jamaa ba mu fees, ñu ne ma Ahmadou Bamba yaa ko moom, seen Rasulullah ma ko gënal. Yaminu rabbiya masaarul mujtaba afdalu min mil il bilaadi zahaba. Sëñ Tuubaa, fa nga yam? Mu ni déedéet. Doom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne alwaladu samaraatul xalbi, doomay meññeentum xol. Doom ku ko am bëgg ko. Sëñ Tuubaa nee na bëgguma ko. Ñu ni ko lu tax? Mu ne fi mu war a placé bëgg naa fa Rasulullahi ba noppi.
Sallallahu alayhi.
Samay mbokk, mbokki deret lañ, bëggatuma leen. Lu tax? Mu ne fi ñu war a placé ci sama xol, Rasulullahi fees na fa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Ay richesse yii nga xamante si ni moom la nit di soxlawoo ci àdduna bi, Sëñ Tubaa nee na bëggatuma leen. Ñu ni ko lu tax? Mu ne fi ma bëgg Rasulullahi dara xajatu fa.
Sallallahu
Mahat lu muy firi effacé na. Mahat far na. Mahabbatiyal muxtaara sayidina. Bëgg gi ma bëgg ki Yàlla tànn tey sunu sang, lu mu far Sëñ Tubaa ci yow? Mu ne xubil maxaaniya wal ahliina wal waladaa. Fa nga yam? Mu ni déedéet. Dammi sama deret, wa ahli ak saay mbokk, wa awlaadi ak saay doom. Sëñ Tubaa nee nañ fi daaw lahu, jote naa ko Sayyiduna Muhammad.
Allahu akbar.
Abdan di jaamu bi Yàlla boo xam ne xadiman lahu muskaana li sanada. Sëñ Tubaa nee na
Ilaha.
Sëñ Tuubaa ne.
Kii may wax, ku dul moom fii nga ko féete.
Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.